76 ans gannaaw bi nga xamante ni la Serigne Saliou Mbacké ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Béthio xamante tey jii ci Medinatu Salaam, mbooloo mu bari nag daal di fii teew, kenn ku nekk jóge ci gox yu bari ci réew mi ngir mën a màggal li nga xamante ni mooy bis bi.
Jurbel laa jóge. Xanaa cofeelu Soxna Aida rek, bëgg ko lool, mu am yëg-yëg si doomu aadama lool nag moom Soxna Aida. Ma di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram te ñu bokk ñun ñëpp si barke Seydina Mohamed. Daraam tagul si man, kon dama koy ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram, ku ko xaar ku ne yal na nga xaddi.
17 avril, kenn ku ne xam na ne bisub Serigne Béthio la. Kon bis bii ni ko soxna fii ko Soxna Aida yóbbukat wane na ni Serigne Béthio du fi jug te mu ngi fi saa su ne. Lim ne Soxna Aida yaay man te may yow, jàpp ci mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te su ma nee war yow lañ war a gis. Ah, Soxna Aida wane na ko. Kon ñu ngi santaat Serigne Béthio ci boole gim ñu boole ñu doon ay taalibe Soxna Aida.
Maa ngi jógee ba Kaolack, nekk taalibe Serigne Béthio, nekk taalibe, nekk cantaakoon, amuñ lu dul bés bi. Gannaaw loolu nag dañuy sant Serigne Béthio bu baax, gannaaw bu ñu santee Serigne Saliou, waaye di delloo njukkal Soxna Aida Saliou mi jëm Serigne Béthio. Cant gi nag ci leen màgg yaru ci ba tax na lu la xew dañuy bàyyi suñu yitte yëpp, jugee dëkk ba dëkk ngir fekkee.
Fii ci Daaru Salaam Fawzeyni, bërëb bi nga xamante ni la Soxna Aida di màggal li nga xamante ni mooy bési 17 avril bi, lépp loo xamante ni disposition sanitaire la jël na ko ngir rek mën a fàggu li nga xamante ni mooy mbas mi.
Si waaw, moom loolu bàyyi nañ ci xel ndax ñi ngi surveiller mbokk taalibe yi, ñu ci ëpp ñi ngi takk masque, ñi ngi laal gel yi, ñi ngi raxasu comme ni ko sëriñ bi di diglee saa su ne. Moom mënta mësta jugal sunu nopp à ce que ñuy respecter les mesures barrières. Loolu moom mosu fee jóg ndax kenn nattalewu ni feebar bi mi ngi fi toujours. Waaw, moo tax loolu tamit bàyyi nañ ci xel ba ñi ngi koy defloo mbooloo mi.
Jàngub xasida ak alxuraan nag bokk li nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku tey ji ci bis bi fii ci Medinatu Salaam. Ay bernde yu bëri nag ñu ngi koy togg ngir mën a jox ko ñi nga xamante ni mooy mbokku taalibe yi, ngir mën koo defee ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Béthio doon bëggee.